Jërë ngeen jëfati mbokk auditeurs yi Mouhalim Info, ñoo ngi en direct ak Serigne Mouhamed Moustapha Diop mi ngeen miin ci groupe Mouhalim Info. Ñëwaat ak noonu mu ñëwaat ak ñun nag ci li nga xam ne moo am depuis ca 15 heures fi nga xam ne moo di ca Cour suprême, fi nga xam ne fa la avocat Ousmane Sonko gontoon ñeel référé liberté bi nga xam ne moo leen fa yóbbu woon, muy gàntal gi ñu gàntal jox mandataire bu Ousmane Sonko fiche de parrainage. Dégg ngeen comme ni ñu ko waxee, daa mel ne article bi daal moom dafa daal nag gàntal li nga xam ne moo di recours boobu. Si Moustapha Diop nag ma nga foon, ñëwaat ak moom mu tënkal ñu lan moo li nga xam ne daal dëgg-dëgg moo amoon foofu ak itam naka la ko jàngate ci njeexital. Si Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñu lay fay, sëñ Malick.
Si Moustapha, gis nga kon na nga ko gis, day mel na kon Cour suprême ñoom nangu nañ ne daal mën nañu li ñu wax daal dëgg-dëgg xaw naa jaaxal, ndax dañoo xam ne recevable na muy recours bi, waaye bi nga ko jàngatee ba ci biir gis na ne daal dàqaat nañ ko. Loolu dëgg-dëgg loolu maanaam li ñu bëgg a wax ci gàttal.
Waaw, xam nga le juge suprême. Man li ma gënoon a jàpp mooy xëy na ci da koy déclarer irrecevable. Ndax loolu parfois day am ci Cour suprême. Bu fekkee da nga leen a saisir, da nga ni nga leen saisir baaxul, wala boog da nga leen saisir ci li nga leen saisir du référé. Wala boog gis na ni moom li nga leen saisir demande référé du référé. Loolu laa yaakaaroon, ndax damaa jàppoon ni day am ay vice de forme, ndax ñu ko am na ñu ko doon wax. Ne ah, saisine bi kat xëy na am na ay vice de forme, da koy déclarer irrecevable, ndax référé mooy loo xam ni dafa yàkkamte, dafa c'est urgent, juge bi dafa ko war a àtte. Moo xam ay voie de fait la, moo xam lu mu mën a doon. Mais loolu ma yaakaaroon amul, parce que juge bi bu plaidoirie bi jeexee, ba avocat yi plaidé ba noppi. Ñu plaidé yëpp, yaakaar naa am na loo xam ne jàll nga ko. Mooy plaidé ni effectivement voie de fait am na. Ministre de l'Intérieur amul fondé wul fenn pour ni du joxe fiche de parrainage. Am na ñoo am na benn avocat sax, defe naa maître Babacar Ndiaye la, génne na jurisprudence Karim Wade, Khalifa Sall, buy wane ni ñoom ñi rajo woon nañ leen sax, joxoon nañ leen fiche de parrainage. Ak yu bëree bëri yoo xam ne avocat yi génne nañ ko fa, wane ni lii daal DG ci boobu amul fenn fu mu fondé pour bañ leen a jox fiche de parrainage. La preuve, administration buy bañ dara da koy sukkandikoo ci kayit. Te jox te bindul benn kayit, waxul dara. Loolu wane na kon voie de fait am na, jalgati na yoon. Bu avocat yi pare ba noppi, juge bi jox na kàddu le procureur général Marème Gueye Diop. Moom itam sax moo gën, daanaka mën nga ni moo gën a tàng avocat yi. Ndax moom kàddu yi dëgër la yëkkati, wane ne carrément lii moom jalgati yoon la. Droit yi Ousmane Sonko, monsieur Ousmane Sonko noonu la ko waxee, dañ koo jalgati. Nee na leen sax yéen lii lu mu leen wàññi ngeen jox ko kii këyitu parrainage. Ndax yéen du yéenay wax radiation bi am na amul, jaar na yoon jaarul yoon, loolu juge suprême moo koy wax. Bu fekkee yéen seen yoon ñëw ci, dafa am droit wu jël fiche de parrainage comme ñëpp, jox leen ko. Nee na sax ministre de l'Intérieur amul droit toog ci bureau di wax ni kii la ñuy jox wala kii lañ dul jox, loolu du yoonam ñëw ci, amul ci benn droit. Mu ni moom mu constaté ne tamit voie de fait am na, violation am na. Kàddu yu tàng tàng daal yëkkat na ko. Ba mu paree mu ni juge bi daal, mu ni ci gàttal daal juge, man li ma gëm mooy da ngaa war a violation yi da ngaa war a fexe mu dakk. Dañ ko war a arrêté parce que di violer ay droit wu jàmbur yoo xam ne teguñu ko fenn. Procureur bi daal kàddu yoo xam ne sax mën nga ni moo gën a tàng yi avocat yi yëkkati, moom la yëkkati. Wane neen daal c'est recevable. Et alors que juge bi daa war a jël décision boo xam ne day delloo ki violé àqam àq. Waaye ñi nga xam ne ñooy jalgati yoon aussi, mu ministre de l'Intérieur ak ña ko fa toogal, na leen xamal seen bopp. Loolu mooy réquisitoire procureur. Loolu nag jaaxal na ñëpp. Bi procureur kàddu wàccee kàddoom nag, juge bi moom dafa délibéré sur siège. Maanaam loo xam ni sax xaw naa jaaxal nañ ñi. Ci sensé fi mu toog. Xam nga yu mel noonu bu daan am, juge bi dana suspendre. Xëy na sax li référé la du yàgg, maanaam suspendre benn 15 minutes, benn 20 minutes, benn 30 minutes, benn 10 minutes, dem waxtaan ak ñam toogal ndax ñett. Waaye loolu amu ci. Bu paree rek fi mu toog si siège fi mu toog, li xewoon ci àtte Mame Mbaye Niang, loolu moo xam fi mu toog la taxaw lire décision bi mu jël, nga xam ni du ma wax daal décision bi da ko bindoon avant, waaye loolu lay nuru parce que
Waaw, maanaam daal comme niñ baaxoo gis ci àtte, bu plaidoirie amee, avocat yi wax, procureur wax, mu def suspension dem dikkaat, loolu sax amul.
Loolu kenn gis.
Effectivement loolu itam dégg nañ maître Ciré Clédor Ly wax ko moom tamit, moom mi wax tax bay tudd turu naan bi muy ñëw am na benn dafa mel ne dafa li mu def daf ko indaale ci salle bi, loolu tamit moom gis nañ.
Nuru parce que li ñu xam mooy suspension boobu moo lay may nga bind décision. Xam nga décision de justice dañ koy bind. Da nga koy bind, liir ko, boo paree avocat yi bu ko soxlaa da nga ko war a jox chance. Waaw, loolu kon moo tax loolu moo wane ni daal violation am na. Juge bi nag nee na leen, bu muy lire décision wax na ni effectivement c'est recevable requête bi.
Maanaam daal niñ defee procédure bi daal baax na, ni ñu koy indee ci moom baax na.
Jaar na yoon. Waaw, te li ñu wax ñu àtte leen ci, war nañ leen ci àtte effectivement.
Waaw, waaye nag bu ñu leen àttee joxu leen dëgg.
Waaye dafa rejeté libéré bi nag, dafa wax ni ministre bi am na droit bañ ba comme rajo ko. Waaw, bañ ko jox.
Kon mënees naa wax ne kon Ousmane Sonko moom c'est fini ci élection yi wala?
Déedéet, jàpp naa ne mënuñoo wax loolu nag.
Waaw.
Ndax radiation bi, bu fekkee ni radiation bi ci boppam, le tribunal d'instance bu Ziguinchor dana ci àddu balaa ma 10 fan normalement.
Ah, mooy affaire kii ci radiation bi ci biir fichier électoral bi daal.
Waaw kay, radiation bi ci boppam. Radiation boobu nag, loolu fa la lépp di joué. Bu fekkee radiation bi effectivement confirmé nañ que radiation bi baax na. Laa bu fekkee juge bi nag dafa confirmer radiation bi ni normal na, contumace bi war na ñu rajo ko. Laa bu boobaa moom mën nañoo wax c'est fini. Wala boog xëy na bu ñu mënul wax c'est fini tamit, moom jege na fi, jege na fini daal.
Waaw.
Xëy na ndax bu boobaa moom fiche de parrainage du ko mën a jot.
Waaw.
Léegi nag ndax bu demee, ndax bu boobaa dana am droit jël ay parrainage noonu rek dem yóbbu Cour suprême mu apprécier wala déet.
Mais xam nga sax foofu moom comme parrainage député mi ngi fa, kon su waaye itam comme wut fiche de parrainage fan léegi après, kon bu fekkente ne waa Ziguinchor dañ koo jox dëgg ci ne radiation bi jaarul yoon, après léegi nu ñuy def, dañ koy jox léegi fiche de parrainage wala?
Non, radiation bi bien sûr dañ ko koy jox. Parce que li tax ñu sukkandiku ngir bañ ko jox mooy radiation. Radiation Buñ ko annulé moom.
Ah, effectivement. Kon daal boo amee ndam ba tey kon des na, kon Ousmane Sonko ba tey mi ngi des ay kon ba léegi kon ndax kon li fi kon cour waa Ziguinchor joxe guñu foofu noonu a dogal, kon ba léegi lu nekk mën naa am, kon daal ba léegi moom kon génnagul ci course bi daal.
Bien sûr, bien sûr, parce que Cour suprême ci liñ ko saisiroon leen dong la. Référé liberté rek lañ ko saisiroon, maanaam mu wax ne dañ war nañ ko jox fii
waruñu ko jox. Léegi dégg nañ ci avocat Ousmane Sonko aussi, maître Ciré Clédor Ly, ñu ne ñoom dañuy xaar décision CEDEAO. Décision CEDEAO lan la mën a changé? Ban njëriñ la am?
Moom man wax dëgg Yàlla, bu dee moom lañ ci yaakaar. Même CEDEAO bu waxee, état bi du ko appliqué. Loolu yaakaar.
Waaw, loolu gis nañ ko ba tàyyi moom, waaw.
Ah, loolu moom bu dee loolu la, yoon dafa war a ko war a appliqué, mais bu ko waxee du ko appliqué. Ça moom au moins il faut ñu nangu.
Kon daal il reste kon benn rek kon moo des, kon mooy Ziguinchor, tribunal boobu wax ci radiation bi, foofu rek lañ mën a xaar kon Ousmane Sonko moom. Mu mel ne kon bu fekkente ne daal mbir mi kon liggéeyante nañ ko foofu, kon du jar sax kon Conseil constitutionnel di ci wax.
Non, foofu bu ñu ko fa lijjantee, bu fekkee juge bi nee na radiation bi baaxul, da leen ordonné ñu delloo ko ci fichier bi. Te boobaa c'est automatique, delloo bi c'est automatique. Du jar ñu naan sax kii demal binduwaat.
Ah, suba foofu tamit doo am voie de recours wala?
Kon mooy voie de recours, bien sûr am na. Bu fekkoon bañ na ko, am na voie de recours, mais gouvernement.
Mais est-ce que tamit bu joxee dëgg avocat Ousmane Sonko yi, ñoom tamit état bi dañu am droit dem def voie de recours?
État bu leen neexee ñu contesté ko, bien sûr. Mais loolu du suspendre procédure.
Ah, du ko suspendre. Ah, léegi kon dañ koy delloo ay xaqam ba ko dañuy lijjantilee.
Bien sûr, bien sûr, loolu du yàq dara ci loolu. Bu boobaa du ko suspendre.
Macha Allah.
Loolu moo tax kon jotewul yàqu ci dara.
Leer na, jërëjëf sëñ Moustapha, macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf. Kon mu nekkoon sëñ Mouhamed Moustapha Diop, nekkoon file ca Cour suprême, doon ñu toppal li nga xam ne mooy information yi ci atte bi. Déggoon ko ni mu ko waxee. Kon yaakaar naa ñoo ko déggandoo, auditeurs yu Mouhalim Info.